Jumaa jaa ngi nii, bëgg naa ñëpp gën ci taxawaat def ci seen loxo.
Incha Allah.
Lii sëñ Babacar Mansour, sama kilifa, sama sëriñ, waxuma ko de, mais dama xam ni mooy li war.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla xam na ni Mouhamadul Mokhtar Cissé, président Jamaatu Nour, waxuma ko de, mais dama xam ni mooy li war. Tey soo demee Amérique, ku mel ne Barack Obama ba fa nekkoon président, campagne am fond ba yëpp ci ay don la jóge woon.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Première campagne am, xëy na deuxième bi waruma, waaye première campagne bi ci ay don, am na ñu ko jox xëy na million de dollars wala lu ko ëpp, am na ñu ko jox sax 1 dollar.
Est-ce que
Première campagne bi, waaw. Soo demee grande mosquée Hassan II te Casablanca, ànd naag sa papa Cheikh Abdoul Aziz Dabakh mu jóge Paris. Ma naan ko: "Papa, ah, jumaa ji de mooy coow li fi mu nekk ci Maroc. Ñor na lool Hassan II, te Hassan II sa doom la, ku la bëgg la." Yaa na ko Yàlla yërëm tey jii, mook Baye Abdoul Aziz Dabakh yëpp ak Sidi Ahmed Ben Soudak ña ñu nekkal ak Moulay Ahmed Alawi ak ña fa góor gi xamoon, docteur Khatib ak Shurafa yi, Sidi Ben Saloum, Sidi Ahmed Chérif, Sidi Ahmed Chérif, Sidi Ben Saloum ak seen njaboot ak seen mbokk yi ak seen soxna yi. Ma ni góor gi: "Soo amoon dara loo joxe ci don yi nga xam ni Hassan II dafa ni même jaaykatu gerte caaf bi buñ ko xeebal 1 dirham marocain, te ku ko joxe daañu la jox benn kii bu ndaw, ticket wala sax certificat bu ndaw."
Waaw.
Mu ni: "Mansour, ah, man de yor ba fi dara, xanaa nga laaj Moustapha Sow, professeur Moustapha Sow mi yore suñu argent de poche ci voyage bi. Xam naa yaakaar nu ma ni lu bare nga fa de, ndax lu ci bari joxe naa ko ci yoon bi." Ma ne ko: "Papa, donte la tey 100 000 francs marocain sax soo ko ci dugaloon, symbole bi ak acte bi moo ci am solo."
Dëgg la.
Mu ne ma: "Ah, baax na, kon na nga ci waxtaan ak Moustapha." Moustapha ne ma: "Ah, loolu de lu rafet la, Mansour." Sëñ Moustapha Diop, yal na ko Yàlla yërëm, ne loolu de lu rafet la. Moustapha Sow, yal na fi yàgg te wér. Ñi àndoon ak góor gi wax ko, ñu daal di gis waa Palais Royal, ñu yëgal ko le gouverneur de Rabat, yëgal ko le ministre des Affaires islamiques. Góor gi pare, ñu dem ca fañ ko war a joxe, ñu joxe fa xaalis boobu, ñu def ko chèque jox ko ko.
Est-ce que Est-ce que
Joxe ko fa. Parce que boobu jaaykatu gerte gi sax mi ngi joxe ci xaalis loo xam ni tey dafa tolloog dooleem. Loolu nag laay ñaan ci grande mosquée de Tivaouane bi itam ñu def ko. Waaw, luñ ci mën a joxe itam, nañu xam ni soo doolee Yàlla dolli la, soo yokkee Yàlla yokk la. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu samiun wallahu waasiun alim. Waaw, mi ngi noonu. Loolu mooy aayay assurance ci ni loo def ci lu baax, lu mu gën a bari rek, payuk sunu borom ci yow ak ndimbalam ci yow ak yërmandeem ci yow ak kaaraangeem ci yow ak xettalam ci yow gën a bari. Waaw, te ñun ñëpp a bëgg lépp luy jóge ci Yàlla ci yiw rek bari ci suñu loxo. Te faman ya'mal misqaala darratin xayran yara wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Lu ngeen mën a joxe ci dépensé ko ci seen alal, ci seen ñaq, ci seen wërsëg, ci seen temps, Yàlla nee na may jël lu ëpp loolu foofu delloo leen ko. Wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ci wàllu jëf rek ak dépensé fi sabilillah, lépp lay gën a yokk ba mu bari, ma delloo la ko. Kon ku bëgg a riche, am richesse ci àdduna, am richesse ëllëg ci kanamu Yàlla, lii la Yàlla jox, di ko dépenser fi sabilillah, ci néegu Yàlla yi, muy jàkka yi, ci école yi, muy ñi ñuy jànge, école yi xale yi jànge, école franco arabe beeg école français beeg école, rawatina fu ñu jàngee alquran, tabax fa, yokk ku am xaalis tabax benn classe, seet foo xam ni am na ay abri provisoire, xaw ma nañ koy tuddee, ci ay mbaar la ñu nekk, amuñu sax classe, nga tabax fa classe. Classe nga fa, amuñu table banc, nga jënd table banc. Pupitre ba fa nekk, amuñu craie, amuñu bic, xale yi amuñu bindukaay, amuñu ay carnet, wala sax foo xam ne xale yi soxla nañu ay ordinateur, nga jëndal leen ko. Te am nañu fi mën loolu ci Sénégal. Waaw, gas teen, gas teen ci dëkk boo xam ni manqué nañu ndox. Gas tabax jàkk lu mu ndaw ndaw ci dëkk boo xam ni amuñu jàkk. Dégg nga, gis foo xam ni tey jirim yaa nga fa, nga jël sa xaalis def fa pour jirim yi, xaw ma pour jirim yi. Alam yajidka yatiman fa awa ji Yàlla wax. Iwaa ul yataama dafa di sunna sunu borom, dafa di shariam, dafa di sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa
Waaw, dimbale jirim yi, ñi nga xam ni dañu néew doole ak ci anam bu mu mën a doon itam, nga leen di dimbale.
Ci wàllu santé, ñuy dimbale jàkka yi sax, mës naa ko wax. Baye El Hadj Ousmane Sow moo nekkoon président communauté bi nekkoon ci Dakar, ci suñu mbokku lawbe yi. Fekk maam Seydou Nourou Tall la tàggoon ne ko dama bëgg def fenn, dama bëgg a tabax jàkka. Tabaxoon na sax ay jàkka, mais mujj gi mu yëg ni jox nañ ko ndigal pour ñennet ñiy nekk hôpital Le Dantec te wér mën a am jàkka ju ndaw, ñu tabax fa ci hôpital ba jàkka. Maam Seydou daal di dem wuyu ji boromam radiyallahu anhu. Mu ñëw ci maam Abdou ca Jaksaaw. Maam Abdou ne ko: "Ah, kon de lu xaj Seydou Nooru nimse woon nisar ko de, te nga ci jaamu Yàlla, waruñu ko bàyyi mu des gannaaw. Comme que léegi waa hôpital kilifa yi may nañ la nga tabax fa, kon mën naa ngi taxaw ci sa wet." Mu ne ko: "Dama bëgg rek su bés ba nga ñëw ubbil ma ko, ñu di ñu li fa tàkkusaan." Jàkk ju ndaw la. Yaakaar naa bés ba ñàkkul ni Baye Alaaji Basiru Ñang radiyallahu anhu la ñu góor gi booleel ñu dem fa. Mais keroog dama ni comme que hôpital bi ubbi na ëttam, xajal jàkka ju ñëw pour ñi am raggug ruux mën cee fajoo. Comme ni hôpital di faje raggug yaram, nañu xam ni raggug ruux su ko Yàlla fajee rek, Yàlla mën na ca toftale raggug yaram.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax stress dootul amati, détresse dootul am. Ma ni kon noonu la jàkka yi, jumaa ji ci ñun ci Sacré-Cœur, maa ngi ko ñaan Imam Moussa Fall, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér, ak comité ak commission bi ko jàppale ci liggéey bi, ak yeneen juma, ñu am infirmerie boo xam ni tey dina am ay médecins, infirmier d'état, ay infirmières ak ay sage-femme yoo xam ni léeg-léeg ñu am cas bu urgent ci biir gox bi, ñu gis koo xam ni mécène la, xëy na sax retraité na, dematul bureau, waaye ma nga xam-xam ba, wala mu am temps bu mu mën a maye une heure de temps ci bëccëgam, te du bokk ak liggéey ba nga xam ni daf ko signé ci contrat. Mu ñëw ci jàkka ji nga xam ni mi ngi ci këram, mi ngi ci goxam, fa am infirmerie bu ndaw, ñu def fa lañ fay def ci koo xam ne day ñëw rek ñu seetal ko yaramam, seetal ko sax tension, seetal ko sax tension. Gis naa loolu ku mel ne sëñ Babacar Abdoul Aziz, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Am na ñu ko ci jàppale ci anam bu wér ba mu def ko ca juma, ca zawiya sa maam Cheikh Al Hadji Malick. Defe naa ni waaw, ku mel ne Assane Seck, doomu Adja Rokhaya Sarr, dimbali na ko ci dimbali bu takku, ak yeneen donateur yoo xam ne tey jox na seen don, ba ci ministre bi yor santé, muy Abdoulaye Diouf Sarr. Keroog ba mu fa ñëwee ci ambulance bu mu may zawiya ba ak lu ñu war a mën a toppatoo malade yeeg ndongo daara yi fa nekk, xam ne ay téeméer lañu, ñëw na fa def fa don bu mel noonu.
Macha Allah.
Waaw, bu ama am solo. Loolu tam dañ ko war a def affaire de famille, affaire de quartier, affaire de musulman, affaire de confrère yoo xam ne ñoo bokk diine. Comme ni ki nga xamee ni ñun du ma am benn complexe yi ni gis naa ni am na ñu ñu jiitu ci loolu foofu ci jamono ñuy dunde, mooy suñu mbokk chrétiens yi. Dañ leen war a reconnaître seen baax, dañ leen war a reconnaître seen humanisme ak seen yërmande. Ndax dëkk yii ci Sénégal, 50 ans ca gannaaw, 60 ans ca gannaaw, foo mës a dem da nga fa gis kër sœur.
Dëgg la.
Kër sœur am na bu nekk ci lam-lam. Waaw, ñu bari di fa dem di faju ji. Te benn 1 franc symbolique lañ lay laaj, nga jox leen ko. Lii nag duma deñ di ko dugal ci wax yi may wax, ndax ci diine la bokk.